Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na ci suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Mbokk internet yu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, di am mbégte bu baax a baax a baax saa su ne di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne rek actualité la, ñu leen ci ànd ak yéen. Waaye ni ñu koy defee boobu ba léegi ak yéen rek, ñu ànd ak yéen ci tiis bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ko bokk suñu yaay Adja Kiné Diouf Diaga. Ñu ñaan Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Démb nag doonoon bés bi nga xamante ne ci lañ ko joon jébbal boroomam. Waaye ginnaaw noonu rek ñu toog ak kenn koo xamante ni dañu naan kilifaam la, boroom këram la, di suñu papa Ousmane Seck. Ma am mbégte bu baax a baax a baax saa su ne di am ak moom jotaay. Papa, maa ngi lay nuyu, di la masaw bu baax a baax a baax, di la bokk di bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Maaleykum salaam El Hadj, maa ngi lay nuyu, di nuyu.
Maam Ali.
Maam Ali di wax salaamaaleykum auditeur, internautes yi. Ñi nga xam ne ñooy suivre Sénégal Buzz.
Sénégal
Bon, ñu sant Yàlla rek, julli ci yonante bi, sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu waajur yi, gërëm suñu wasila yi, jiital ci Cheikh Mountakha. Di ziar ñi jëm Poroxaan ñëpp ak ña fa nekk, Yàlla def yoonu jàmm.
Amin, amin.
Ñaanal Sénégal, ñaanal réew mi, ñaanal way dawli. Donc di am mbégte aussi pour li nga xam ne man maa la ko promettre woon ni la bàyyil ba ñu denc. Bon, boo ñëwee rek ñu wax lu baax la ñu xam ci ki fi jóge ak ni mu tegloowee yëpp. Bon, ñu wax ci rek li yaakaar ni buñ ko waxee, ah, mu nekk loo xam ne lu ñuy rafetlu la quoi.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne li ñuy rafetlu la, muy kàddu nuyoo yu am solo rek. Comme ni ñu ko waxee rek, nit bu génnee àdduna, suñu borom wala diine may nañu ñu wax ci moom lu baax la nga xamante ni moom la ñu xamoon. Tey Mama Kiné, mën naa ni comme ni ma ko waxee, sa soxna la woon, yéen a ñu gën a yàgg ak moom, yéen a ñu gën a fréquenté ak moom. Gis nañ ni ko sénégalais yëpp métitloo ci demam bi. Kan moo nekkoon Mama Kiné, Papa Ousmane?
Waaw, xam nga, boo xoolee Sénégal ak bitim réew, ñëpp dañoo yëgandoo tiis bi nga xam ne moo dal ci famille bi yëpp. Kiné nag nekkoon jigéen ju jàmbaare, ju bëggoon jëkkëram lool. Dëgg Yàlla, jàppale ko ci carrière am, parce que bi muy nekk xale bu ndaw la dugg ci loxo coon, dugg ci kër gi ba ni ko Yàlla jëlee. Moom tamit yàggal jàggul dara, rawantewul ak jëkkëram lu bari. Donc loolu signe de sincérité la ci nit ku la Yàlla booleel ngeen bokk dund. Donc bu demee, ñun liñ ci mën a wax ba ma nekkan mooy Kiné, li ma la mën a wax mooy ku bëggoon jëkkëram. Ñu nag wax dëgg Yàlla ñoo ko ñaani, bien que mooma mag, waaye jëkkëram laa woon, ndax maag jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay. Donc mu nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla jëkkëram it am na fu mu ko tegoon. Mu juróog moom ay doom, macha Allah. Doom yooyu ñi ngi fi ñoom. Bi ma leen gisee nag, sama yaram dafa daw lool, parce que affaire yi dafa tegaloo. Waaye nag Li muy metti metti, Yàlla dafa wax ni ànd naag way muñ yi. Inna Allaha ma sabirina.
maa
Donc ñu muñ tey ñaan Yàlla bu ko Yàlla topp dara.
Amin, amin, amin.
Ak bépp way dawlu boo xam ne rek jiitu nga ci biir bàmmeel, parce que kenn dëkku fi nag.
Kenn dëkku fi.
Ñëpp dañu fi jaar rek. Moo tax Yàlla nañu Yàlla xiir rek ci ñuy jëf lu rafet.
Amin ya rabbil.
Di ko wax. Nettal ba mooy tax ak li nga xam da nga koy dawal ci sa biir bàmmeel mu lay xaar. Ndax àdduna boo fi nekkee ak loo mën a am, loo mën a wut, xalkale ni bés bàmmeel moom la nga fa dawal rek, loolu nga fay fekk.
Wallaahi.
Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci di ñuy def loo xam ne bu ñu duggee suñuy biir bàmmeel, bu nit ñiy jooy ak di yuxu, ñuy reetaan. Ndax dañuy dund loo xam ne duñ ko gis. Kon nag ki ne ah jaaga, wax dëgg Yàlla, réew maa ngi koy jooy.
Réew maa ngi koy jooy.
Waaw, àdduna ngi koy jooy. Ndax sincérité bi mu wane envers jëkkëram, loolu vraiment affaire grande dame la quoi. Vraiment, quoi qu'on puisse dire, jàngal nañu bari ci fidélité am digganteem ak jëkkëram. Parce que jigéen, première chance góor mooy jabar ju baax. Du ay milliards, du ay millions, du célébrité, du bokk ci yax bu rëy wala lu mën a doon. Wërsëg bi njëkk ci góor mooy nga am jabar ju baax, jabar joo xam ni dalay soutenir ci moment yépp. Moo tax ñu ne derrière chaque grand homme, y a une grande dame.
Bien sûr.
Mais ñu bëri dañuy à côté. À côté de chaque grand homme, y a une grande dame. C'était une grande dame. Ah.
C'était une grande dame. Mu nekkoon loo xamante ni dama koy faral di wax, suñu papa Thione way na ko ne àdduna am na solo ndax li lay dimbali fële fii nga koy liggéeyee. Kiné doonoon jigéen joo xamante ni ñu bëri dañu ko daan dégg ci social, ci dem ci hôpital yi, dem ci morgue yi, defar néew yi nga xamante ne amuñu ay mbokk. Yooyu kàddu aussi dégg nañ ko ci moom. Ba ngeen koy dee dégg, ni mu leen di def?
Waaw, xam nga, côté social, nit dina am foo xam ni boo fa yeggee, boo deful social, danga koy yàq. Parce que Yàlla mën na laa xañ mbaa mu jox la lu yem ci yow wala mu jox lu la ëpp, nattu la. Nattu boobu daf lay xool ndax di nga nekk nit ku social wala da nga bëgg lu mu la jox rek nga yemal ko ci sa bopp. Parce que bu fekkoon Yàlla dafa jox ñëpp ñu yem yemale, kon àdduna du am sens ci benn côté. Waaye social boobu, yaakaar naa ne bi mu ñëwee fekk ci jëkkëram mu coon, parce que nit jigéen bu la ko Yàlla joxee day mel ni sa doom. Fu bokk ci sa njaboot nga yilif ko. Donc bi mu ñëwee fi fekk social boobu nag, booy xool mooy law ba ci xale yi. Macha Allah. Donc loolu du ñun, du lu ñu bett ci moom. Man jour bi ma njëkkee wax ni ma damay sang ay néew, dama ko ne ki ne yaa am fit. Yow da ngay sang néew? Munuma waa. Ma ne ko ki ne bal ma àq, bal naa la, parce que man Seck da ñemewuma sang néew, wax dëgg Yàlla. Gëm naa Yàlla nag. Mais li ci sang néew, xaw ma ndax dafa def formation bi wala Yàlla da ko ci dimbali wala ak lu mu mën a doon. Nee naa ko wax dëgg Yàlla day loolu moom mosuma ko xam ci yow. Ba keroog bi sama doom gaañoo en 2021, il y a 3 ans de cela, moom ma ko tàggee, moo ma woo téléphone ni ma jógal, nelaw yi jeex na, Ndey Faatu dee na. Ma ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ñëpp dañoo jóge ci Yàlla di fa dellu. Donc dee ci benn côté jarul sax ragal. Li jar a ragal mooy li ngay fekki.
Wallaahi.
Parce que dégg naa sëñ Cheikh Tidiane daana wax ni Dee liñ ko tuddee dee moo tax nit ñi ragal ko. Waaye buñ ko tuddee woon ñibbi.
Dellu.
Ñibbi. Kon dina oyof. Parce que mën nga ragal lu nekk. Mën nga ragal ñàkk. Ragal feebar. Ragal ay problème àdduna. Parce que loolu mën na la dal, mën na la bañ a dal.
Bien sûr.
Waaye dee moom leer na la ni day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, kon li jara ragal kay mooy looy fekki. Donc ñu waajal ko. Man Seck de sama bopp laay njëkk a xalaat. Wala maa xalaat kenn.
Wallaahi.
Sama bopp laay xalaat parce que xam naa ni damay dee. Te amul kenn ak loo mën a ñaan ñaan lu la Yàlla nangul nangul. Ba nga ni man duma dee.
Amul de.
Waaw, kon kay li jara ñaan mooy day nekk sa noflaay.
Amin, amin.
Day nekk noflaay.
Tey nekk noflaayam. Papa, li ñu gis ci Kiné, ñu bëri dem nañ ba ne est-ce que sax du wàlliyu, parce que tey koo xamante ne dañu naan Thione mooy sa borom kër, Wally Ballago mooy sa doom, waaye tey c'est rare ñu gis la ci ay mbiru àdduna wala ci yenn détails yi. Lan moo secret wala lan moo mën a maye loolu tey ci doomu aadama mu mën a doxalee noonu ci àddunaam, rawatina bépp possibilité boo xamante ne rek ci wàllum bànneex la, suñu borom may na la ko mais nga wan ko ginnaaw?
Mbirum waliyu moom mënuma cee wax ndax xaw ma ci dara. Ndax waliyu parfois dinañ ko jiiñ nit, bon, de par ses qualités, waaye mbiru waliyu loolu mbiru Yàlla la. Ndax yow mii di wax sax mën ngaa nekk waliyu te doo ko xam. Ndax dégg naa ci boroom xam-xam ñu ne nit dina nekk waliyu, mais balaa mu koy xam day dugg ci biir bàmmeelam. Li tax bàmmeel jara xalaat. Donc buñ ko jiiñee, ah, am na fu ñu ko teg. Waaye man Seck day loolu xaw ma ci dara mbiru waliyu.
Modeste bi ci moom. Doon jabaru Thione, doon yaayu Wally, duñ la dégg ci lu bëri.
Xam nga succès ak bayre loolu dafa yàgg ci famille bi, ci suñu maam la déparé. Kañu way la woon mu bañ ñu rey ko. Maa ngi jégalu. Kooku moo njëkk a tracé suñu yoon. Maa ngi jégalu. Ba tax na boo modeste day nekk mbir moo xam ne dabu la quoi, lu fi yàgg la. Donc sa rôle mooy nga modeste.
Nga modeste.
Waaw, day xam ni mbiru àdduna yi lu mu xumb xumb. Jégalu waay. Lu mu neex neex. Ci jeex rek lay mujj. Donc loolu bett ñu.
Bettu leen.
Parce que Thione mi nga xam ni moo waraloon lépp. Dundul sax affaire star ba ni ko Yàlla jëlee. Ci modeste ci la mës a dox. Taalibe oyofal boppam. Donc c'est normal.
Mu mel ni ci ay tànku borom këram rek la jaar.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Rek papa, ci kàddu yooyu muy kàddu yu am solo. Kon bu ñu xoolee rek dañuy gis ni lépp rek yar la wala loo xamante ne daf ko doonoo ci borom këram. Tey bu ñu gisee dina wax ko borom kër su seedalee soxnaam ay kàddu bu deewee àjjana muy këram. Ñu gis way bu rëy bi ko Papa Thione way ci Sénégal ne du ma ne di way sa yaay, du ma ne di way sa baay, mais jikko yi nga làmboo. Lan la si jigéen mën a jàng ci digganteem ak borom këram?
Loolu yonent bi moo ko njëkk a jàngale.
Mu ne di jigéen bu defee li ko war ci wàllu jaamu Yàlla, matale ko ba pare sàmm boppam, am ngërëmu boroom këram ci li neex Yàlla, bu ëllëgee àjjana bi muy dugg moom moo koy tànnal boppam. Te wa maa yantiqu anil hawa, Yàlla nee na lu mu wax rek man maa ko wax loo, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc loolu mën nañ ci rafet njort parce que Thione way na ko, gërëm na ko. Wax dëgg Yàlla loolu ñëpp seede nañ ko. Kon kay sañ nañoo rafet njort ci moom. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amin, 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 amin. Gis nañ tamit li nga xamante ni tamit démb yaakaar naa ne bokk na ci lépp loo xamante ni tamit tooyloo na xolu sénégalais yi. Njaboot gi, sénégalais saa su ne rek seen yërmande day gën a daw ci njaboot gi. Bu ñu gisee Papa Thione mi ngi fi jóge 2021, soxna moomi jóge fi le 5 octobre, tey suñu maman Kiné dem, mu mel ni lu métti yàgg na ci àdduna. Njaboot gi yan kàddu nga leen di dénk, papa?
Waaw, mooy li ma la wax rek ne vraiment bi ma xoolee xale yi sama yaram dafa daw. Mais ñoom xam nga aussi dañ leen a yar ci diine, yar leen ci gëm Yàlla ak nangu dogalam. Donc côté boobu man awma ci benn arrière pensée ni dinañu nekk ñu muñ, dinañu nekk ñoo xam ne tamit dinañu nangu dogalu Yàlla. Metti na nag parce que benn rek dafa metti, estement ñett yu tegaloo ci benn at pratiquement. Thione moo ci am 2 ans. Ñu koy jooy noppeeguñu. Moomi après moomi yaayam. Ah, waaye nag loolu day wane ni kenn ku nekk xalaatal ni ki ci topp sax mën naa doon yow. Kon ku nekk xalaatal sa bopp te waajal ko. Te àdduna bi boo ko xoolee dafa jeex. Àdduna pratiquement dafa jeex. Bés bu nekk ñu tàggee la koo xam ni foogoon nga ni dina fi des ba ci kanam. Waaye mu jékki-jékki rek ñu tàggee la ko, nga naan pourtant démb man ak moom, wala wax naa ak moom téléphone, wala woo na ma, wala dem naa fa, ñëw na fii. Toujours noonu lay demee. Donc xale yi nañu muñ rek te xam ni ah Yàlla nag noonu la bindee àddunaam de. Tooñul kenn. Li mu moom rek lay jël.
Dëgg la.
Ah, comme lu mënta ñàkk la. Gaa yi naan Yàlla na fi yem, man leen nit du nax boppam, du fi yem. Yàlla na sore rek.
Wallaahi.
Yàlla na àpp sore. Mais mu yem fi moom mooy dee dootul amati. Loolu Yàlla digawu ko kenn. Waaw.
Kullu nafsin saaxitul mawt.
Waaw kay, ku mu ñam dund di nga ñam dee.
Sa doom, parce que gis nañ ni fu mu nekk nii moom yan bi mën nañ ni mooy taaw, mooy papa, mooy yaay, muy Waly. Yan kàddu nga koy dénk en tant que papa ak doom?
Li ma koy dénk moom lay dénk njaboot gi yëpp. Di ko dénk sama bopp. Waaw, di ko dénk képp koo xam ni rek yaa ngi suivre famille bi di ko topp, ak ñi nga xam ne amuñu sax accès, xamuñu sax ku xam ku kenn ci famille bi. Mais ñi ngi dund li ñuy dund ak ñun ci bànneex, ci naqar, ci lépp. Ñooñu aussi ñu ngi leen di bàyyi xel, ndax boo xoolee dëcc yi fi am yépp ni muy mel ak ni ñu koy bokkee ak ñun, vraiment ah day dem ba nekk benn famille, ndax koo xam ne lu dal ci sa kaw rek mu jóg bokk ak yow lépp, kooku mën ngaa jàpp ni yéen a bokk famille. Ñi nga xam ni sax bokkuñu diine te ñu bokk réew mi baa ñu nekk bitim réew sax dañuy dund ak yow sa lépp, te àdduna noonu la war a demee. Ñu dénkante nag, dañu war a bëggante, dañu war a jàppalante, dañu war a yéenante jàmm, dañuy war di soññante ci lépp. Parce que dëj bi gis naa ci ñoo xam ne gëj naa leen gis lool, da ngay dem ba fàtte seen kanam. Te ci bis yu mel nii rek, bis yu mag yu mel nii rek, ci ngay gis ñu bari, maa nga dégg ñu bari. Moo tax Yàlla na àpp di sore.
Amin, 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 amin.
Neexul nag, waaye malheureusement La vie est ainsi faite. Noonu la àdduna di demee. Ñun li ñuy dàq ñun ñëpp duñu ko jot mukk. Waaye li nga xam ne moom moo ñuy dàq ñun, dinañu jàpp ñun ñëpp ba ñu jeex. Loolu la sëñ Sambay jàngale. Kon Yàlla nañu Yàlla may xolum muñ, di nangu dogal te di jaamu Yàlla nag ak lu mën a xew. Lu ñu mën a def rek nañ ci boole jaamu Yàlla. Rawatina julli nag. Ah, yow mi jàkkaarloog man de, wala nga di ma dégg, bu daa boo daawul julli, man de maa ngi dénkante ak yow nga fonk julli. Parce que julli nee nañ moom la ñuy njëkk a xool boo duggee ci sa biir bàmmeel. Kon julli am na solo.
Trop.
Te julli buñ ko xoolee muy examen boo xam ne jàll na.
Waaw.
Jàll nga ko mooy Yàlla danaan leneen li xoolatu.
Amatul solo.
Te nag ku Yàlla topp say dossier di ko xool, doo échappé. Kon Yàlla na Yàlla xiir ci bëgg julli.
Amin, amin.
Di julli te yéeneente jàmm.
Amin yaa rabbi.
Lu waaye am nga yéene ko ko. Lu mu am ci lu baax nga ndokkel ko. Te di ko yéene jàmm, li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp, ndax àdduna mooy jeex. Pratiquement.
Dafa jeex ba pare.
Wala boog.
Wallaay jeex na.
Ku dee sa àdduna jeex na. Wallaahi. Voilà.
Bokkoon na ci kàddu yoo xamante ne nit ñi ni ñu ko koy seedeel ci cofeel ak bëgg gi mu meloon ci moom, mu di bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lan nga ñu ci mën a wax tuuti ci moom?
Bëgg yonent bi moom def na ko. Man mii di wax ak yow duma nangu nag kenn du ku ma gën a bëgg yonent bi.
Ndeysaan.
Xataa yow mii doo ko nangu.
Déedéet, kenn du ko nangu de.
Bëgg yonent bi mooy bénéfice ci bépp jullit.
Wallaahi.
Ndax Yàlla nee na bu ngeen bëggee ma bëgg leen, na ngeen ko topp, na ngeen ko bëgg, na ngeen ko jéem a roy, ndax moom mel ni moom faat na moom mënta nekk.
Déedéet.
Waaye ku am xel di nga bëgg yonent bi. Ndax suñu sëriñ su baax si fi nekk, ñu di leen topp, gëm leen, kenn ku ci nekk li nga am yaa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay kii jar naa bëgg.
Wallaay jar naa.
Bul nangu kenn ku la gën a bëgg.
Wallaay duma ko nangu, duñu ko nangu.
Voilà.
Moom ki ne cofeelam ak niñ ko nit ñi doon waxee, am nga loo ci mën a partager ak ñun tuuti?
Comme lan?
Cofeel gi mu am ci yonent bi.
Bëgg yonent bi. Coon da leen a tàggat sax ci loolu.
Macha
Bañ na ko ba ñi mu ay ñi ëpp ci ay doomam waa kër yonent bi la leen tudde. Tuddi ne Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tuddee doomam ju baax ji Faatumatu bintu Rasul. Tuddee na soxna Aïcha. Tuddee na Babacar. Tuddee na Aliyun. Kii kay bëgg yonent bi xanaa.
Ak Ibrahim.
Ibrahim Waali. Man xaw ma woon sax ni Waali Ibrahima tudd. Après laa ko dégg ci benn interview muy wax ne moom Ibrahima la tudd. Loolu de yaakaar naa ne bëgg yonent bi, boo ne bëgg naa, jarul sax nga naan bëgg naa yonent bi.
Loolu rek màndarga la.
Mandarga la. Bëgg leen yonent, ndax moom la Yàlla bëgg.
Wallaahi laazim.
Bëgg leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy ki Yàlla bëgg. Ku bëgg Yàlla bëgg la, bëggal yonent bi rek, mooy xaritam de. Wallaahi.
Macha Allah papa, kàddu yi am na solo loolu. Xam naa ci tëj wala ci tàggatoo rek, ndax it léeg-léeg ñun dañuy faral di souvent lire quelques commentaires. Bi mbir ma amee, ñu bëri dañoo ne est-ce que Wally du bàyyi woy? Naka nga
Loolu duma ci wax. Parce que am na ci yow comme ay commentaires yoo xam ni fii sax du place am, parce que dañoo toll ci commentaire u jaalante, bokk tiis. Àdduna bépp bokk ko ak ñun. Mu mujj sax oyof ci ñun. Donte oyoful.
Donc loolu commentaire la ñu wax. Commentaire moom commentaire la.
Commentaire la, nañ leen nangul seen xalaat.
Jërë ngeen jëf.
Am na mbégte bu baax baax si am ak yow jotaay, ndax it ni ko waxee rek, saa su ne lu mel ni bu amee, li waay dawlu bi di bëgg mooy kàddu yu mel nii ñu teg ko ci ginnaaw, ndax li lañu Yàlla wax bu ngeen Rafet, su ngeen ko mënul ngeen Ñaanal ko.
wax lu rafet. ñaanal ko.
Kon yal na Yàlla mu yeggale kàddu yu rafet yi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam, te Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana.
Ak bépp way dawlu bu
ak bépp waay dawlu bi nga xamante ne fa nga ko fekk ak kum fa fekk. Am nañu mbégte ci am ak yow jotaay, papa.
Jërë ngeen jëf, man it bég naa. Yàlla na leen Yàlla defal yiw. Tànk yi ngeen dox ñëw ak dellu yëpp. Boobu ba léegi yaa ngi ma sonal, ma ne la denc guñu. Koor bi ñëwagul. Mais promettre naa la ni ci kàttanu Yàlla, wax lu baax rek moo ñu tax a jóg.
Wallaahi.
Donc ñuy ñaan Yàlla toujours rek. Parce que wax bu guddee sax am fu mu yàqoo. Yàlla na Yàlla musal ci wax. Ndax vaar dafa xew. Te it wax dafa yombul.
Yombul.
Moo tax ci kanam bi ñuy wax, dañoo am toujours, même bu ñu ko waxul ca kaw sax, dañ koy wax ci suñu xel. Muy lii yonent Yàlla Moussa daan wax. Su ma juumul. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Yàlla moo mën a sàmm nit ci bi muy départ waxam ba mu koy jeexal, ba du ci wax lenn loo xam ne rek lu ñu koy kii Kon jërëjëf Yàlla mi nga xam ni moo ñuy sàmm ba am nañu yaakaar ni li ñu wax dara ñaaw ci.
sikkee la. Macha Allah.
Dañu wax rek te Yàlla tax. Kon jërë ngeen jëf yéen ñu may occasion bi ñu mën a jaale suñu bopp, mais jaale àdduna tiis yu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla na fi gëcc.
Yàlla na fi gëcc.
Ok.
Jërëjëf maam, muy kàddu yu am solo ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañ ko ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.